الورى ويا طلعة الأكوان معنا ومظهرا، ألا يا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte di leen dalal ci seen émission ci beneen jotaay Xam sa Yonant, muy émission bu ñuy dégtal dundu ak jaar-jaaru Seydina Muhammad rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa sallam, di ci ànd ak xarit ak soppe muy imam Muhammad Muntaka Sakho, imam ca Staten Island, New York. Ki leen di jottali kàllaama bi di Papa Baro Jaxate ca Washington DC. Ngeen mën ñu topp ci Sene Info International ci YouTube bi wala ci seneinfo.net. Ñi bëgg jàng wala xam institut bi lu muy def wala foundation bi, mun ngeen dem ci icfaonline.com. Imam, gannaaw buñ la nuyoo, di am mbégte seq ak jotaay bi encore ak yow. Bala ñuy dugg ci mbir bi, dafa mel ni am na lu xew ci àdduna bi, surtout bàyyeekoo ci réewum France. Mu am yu bare yoo xam ne jur na ko ci ay coow. Te ñu newoon ni yonant sallallahu alayhi wasallam daf ñu newoon innamal mu'minuuna ixwa, ni jullit ñi ñëpp ay mbokk lañu, ñu war a mel ni yaram, bu dara métti ci yaram, yaram bi yëpp yëg ko. Ñu war a jàppante mel ni mur, nga xam ne benn brique bu ci manqué wala brique yu bare manqué, mur bi du taaru te mën naa daanu. Ñu gis ni événement yu mel ni bu daan xam, xëy na jullit ñi duñ ci am taxawaay, waaye gis nañu ci bii, waxuma la jullit ñi sax, waaye am na ay gouvernement yoo xam ne def nañ ci taxawaay ba def ci ay boycott, te mi ngi gën di rëy. Loolu nag laa bëggoon imaam nga indil ñu ci yow lan moo ci saxalaat ak jàngat bi nga ciy def.
Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim.
Amiin.
Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne mbir mii de muy lislaam, fu guddeeg bëccëg àgg dana fa àgg. Fépp fu guddi àgg bëccëg àgg fa, diine ji dana fa àgg. Bépp kër, moo xam kër guñ tabaxee suuf la mbaa ñu tabaxee ko ludut suuf, diine dana fa dugg. Mu ne ci tedd képp ku baax mbaa ci toroxte képp ku bon. Maanaam dana teddal dugg ga képp ku baax, waaye dana toroxalit képp ku bon. Toroxte googu nag ak naqar googu daj na xoli noon yi ba yu mel ni yàgg naa am, waaye ci beneen am wala ci beneen anam. Dëgg la sax gouvernement yi ak jullit yi daan nañ wax, waaye daan wax ji daanu demee nii. Ndax ñi daan def, ñi nga xam ne ñoo daan def sax ñooy def ba léegi, waaye ñañ daan laqatoo ay maison de presse la daan doon, Ak i jëmm yoo xam ne représenté wuñu lii ki wax tey représenté. Moo tax ampleur bi muy commencé jël ni mu wuuteeg yim daa jël. Donte ki waral wax ji, bu ñu fàttewul ci histoire, ba muy xaleelu góor toll ci 15 at, la ñu wax ne ca école bam doon jànge la bëggante soxna su ko doon jàngal te newoon cib sëy, am sax ay doom yu ko mag. Muy ànd ak kooke di wuruj jëkkëri kooke ba école ba yëg ko, ba génne ndaw sa ca foofe, moom it ñu am ay daan yuñ tegoon ci kawam. Kooku nag bu demee ba ne moom mooy jàngal waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi Yàlla wax ne wa innaka la ala xuluqin azim.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu demee ba war a jàngal waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi noon innama bu'ithtu li utammima xasana al axlaq, ñëw na it makarim al axlaq. Ki nga xam ne Yàlla nee na ko yow bu jikko ju baax doon naaru góor kawe nga ko, yow yaa ko war. Bu fekkee nag am nañu ku mel nii juddu màgg màggaale yaru yaruwaale xamul lu dul mbon, wara pointé ak mbon ci foo xam ne fa rek mbaax foofa rek la ne. Ñooñ mbaax googu lu ñu wuute wuute lii war na leen a boole bañ gën a taxaw. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne it amuñu doole ji gouvernement yi am, nañu xam ne bu ñu boolee suñu bopp ñoo ëpp gouverneur yi ak gouvernement yi doole, ndax ñoom suñuy surga lañu. Ñoo leen fa teg, ci suñuy taxe la ñuy liggéeyee, ci la ñuy faye ko. War nañoo mën a booloo, moo xam marché la ñu def ko, moo xam bind la ñu def ko, moo xam wax la ñu def ko, moo xam bi nga xam ne nag moo gën a dox tey muy li ñoo tuddee sanction économique. Te gis nañ dëkk yu mag yi noonu la ñuy punir wante ci seen biir. Ñaata sanction ngay dégg ñu ne Amérique teg na ko ci Iran wala teg nañ ko ci yeneen ni dëkk. Jullit yi nag 2 milliards ak nangam bu ñu taxawee dagg produit français yi, ak képp koo xam ne defati nga lu mel ni li français yi def, dana dëggu ci ñun ne kon ñu ngi dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dimbale ko mooy dimbale suñ bopp, ndax Yàlla waxoon nañu ne illa tansuruhu, su ngeen ko dimbalewut faqad nasarahu Allah, Yàlla dimbaleel na ko boppam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon yonent bi soxlawut ñu, ñun ñoo soxla yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Jamono jim xewee nag di jamonoy gàmmu, képp ku daat gàmmu te amuloo tem, ren am nga tem. Gàmmu du lu dul fàttaliku yonentu, bégee ko, xamal ko nit ñi, topp ko. Occasion la pour ñu doxal ni nga xam ne moom la yonentu daan doxale, waaye doxalit ci anam boo xam ne mooy moom la ñi ñuy dundal di dégg te mu dëppook njubal yonentu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama.
Sallam.
Yonentu ba mu demee Madina fekk am kuréel gu fa nekk di jëflante ci riba ci seen marché, dafa wut marché boppam
Dëgg la.
jox ko jullit yi. Kon nag jullit yi, képp koo xam ne noonu yonentu la, war nañoo xaraamal yëfi kooka ci ñoom. Bennoo rawatina suñu xulafaa yi nga xam ne dëkk boo dem, rawatina ñun dëkk biñ jógee muy Sénégal, ñu matul juróomi nit rek suñ boolooyee àdduna ñoom dëkk ba yëpp ànd ci dara.
Dëgg la.
Ñooñu nag tey bu fekkee ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne seen maam yeeg seen baay yi ñoom rek lañ bëggoon, su fekkee ne xam nañ danger liñ teg ci kawam, Responsabilité bi tege ci seen kaw rëy na rëy goo xam ne waratuñoo taxaw. Lu dul ne ñoom war nañoo fexe ba suñu njiitu réew mi nga xam ne ba ñu waxee ci wàllu Charlie Hebdo ak la fa xewoon dem na taxaw. Te mbir mi ba léegi kenn déggut ko. Niñ déggee Turquie, déggee ko Koweït, déggee ko Qatar, noonu lañu war a déggee ko Pakistan ak dëkk jullit yu bari, noonu lañu war a fexe ba dégg dëkk jullit yëpp ak mbooloo jullit yëpp. Yal na Yàlla boole xol yi, te yal na Yàlla defaral ñu suñu zahir ak suñu batin.
Amin,
Yàlla dëgëral diine te dëgëralee ko ci ñun, gàccal ñu nooni diine ak képp koo xam ne yaa ngi dox ci lu yàq diine ya rabbi.
amin, amin ya rabbi. Imaam, ni ñu ko indilee amatina solo. Di wax ni rek même ci France foofu noonu am na ay tubaab yu taxaw ñu ne lii nii moom ab jalgati la, ndax liberté expression mayul nit mu def lu ko neex ak mu wax lu ko neex. Te tamit jullit ñi waxuñu tubaab yi ñoom ñu bëgg ñun lu ñu bëgg, waxuñu leen nit tamit ñu topp ñu lu ñuy topp. Dañu wax ne ñoom nu ñu amee droit li leen intéressé ak lu ñu bëgg ñu respectel leen ko. Ñun lu ñu wax ne loolu la ñu bëgg te ñun yonant la ñu bëgg moo ñu gënal loo gis.
Sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salaatu wassalaam.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu bàyyee ñu ko, ñu respectel ñu ko.
Wallaay wallaay wallaay, tax
Waaw, donc loolu rek la ñu laajte te waaye le respect nag se mérite et se demande.
dëgg la. Est-ce que xam nga ne
Mais pour la première fois ma gis taxawaay bu mel nii, moo xam à l'individuel que réew yi.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, kon nag yal na Yàlla boole dolli xol yi ñuy bokk di jubboo di yëkkatendoo di tegandoo.
Amin amin amin. Li nga wax noonu dafa am solo. Xam nga ci France, ci seen constitution, am nañ loi boo xam ne bu ma jumul 37 la. Képp koo xam ne am nga outrage boo def ci seen diplomate yi wala ci ñi nga xam ne dañu méngoo yenn cër ci réew mi, dafa am sanction yuñ lay teg.
Dëgg la.
Waaye ñooñu ñoom kuñ do ci yonent bi, ñoom bu fekkee république rek am fa cër moo leen may loolu.
Wallahi sallallahu alayhi wa sallam.
Koo xam ne nag mi ngi ferenkulaay ci 2 milliards yi xol,
Wallahi,
comme ni nga ko waxee, war nañ ko jox cër bu dee sax ñoom bëgguñ ko, toppuñ ko.
wallahi.
Jërëjëf Seydi. Am
Alhamdulillah. Léegi bëggoon nga dikkal ma rek ci ndeyu mbill bi mu ñu doon waxtaan di ko laytaaye di ko indi ndànk-ndànk ba léegi yegg si nañu nag fi nga xam ne foofu la yonant bi sallallahu alayhi wa sallam war a gane àdduna. Mu bëggoon nga dikkal ma ci guddi yi ko jiitu ak ci gane àdduna bi ak mbir yi nu mu tëddee woon, nu mu demee, imam.
Waaw, tabarakallahu. Xam nga góor gu baax ga Seydi Bëddi dafa wax ni ahlan bi yawmi ithnain, ahlan bi yawmi ithnayni mawlidi haani ithnayni mab'athi sirril kawni maqdamihi lmubajjali, ahlan bi shahri alajami ibrila shahri alkarami, akrim bi ardi alxarami mawlidi xayri mursali, akrim bi yawmin saara 20 wastanaara biman xawa alfaxaara wa gafratan min manzili, akrim bi shahri niisaan mawlidi xayri insaan qudwati ahli lixsaan walkaamili almukammali. Mu ñuy wan ne yëfi nag jot na, qad tammati laali fi iddati layaali fi zinati almaali kaljawhari almufassali tahniatu rabici bi midxati shafici bilmantiqi albadici abgi biha muammali. Mu tuddal ñu jamono ji nga xam ne ci la mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wara feeñ ci jamono.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu dee am at la, li wér mooy at mi nga xam ne ci la Abrahatu jóge woon Yemen, waaye cosaanam nag Xabasha la. Ni ngeen xamee xissa bi, tabax kanisaam ngir dëdd nit ñi buñ demati ci kaabay arab yi, ba yëfa Xew-xew fa mu mer ne dafa toji kaaba gi ba kenn ci arab yi dootul amati fu mu dem far.
Est-ce que
Mu ànd ak nitam, mu ànd ak nitam nag ñëw ba agsi, daldi dal duggul biir Makka, xool ñoom nu ñuy doxalee. Bi nga xamee ne def na loolu, mu daldi jëli seeni gàtt ak seeni nangam. Foofit Yàlla feeñalaat fa mbiru Sayduna Abdul Muttalib di maami yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Sayduna Abdul Muttalib ba mu ñëwee, mu ne ko: yow de sa kanam gi kanamu kilifa la, daal di ko toogloo ci kaw. Lu doon say tànk? Xam naa dafa foogoon ne daf koy ñaan si mu baal leen bu mu toj kaaba gi. Mu ne ko: dañ ne ma danga ñëw fii jël suñu gàtt yeeg suñu gëlëm yeeg suñu juri kër yi. Ma ñëwoon nag pour laaj nga delloo ko.
Ndeysaan.
Mu ne ko: yow de bi ma la gisee tegoon naa la ci kawaay, wàcce nga sa bopp.
Ndeysaan.
Yow kaaba gi nga xam ne sa teraangay baay ak say maam ak say maam mataar ci lañ ne, ku leen weg ci la leen wegee, ñu wax la dama koy toj si, amuloo loo may laaj lu dul alal juma la jëlal.
Est-ce que
Mu ne ko: man alal ji laa moom, kaaba gi am na borom. Alal ji laa moom, kaaba gi am na borom. Bés boo jógee jëm ci daa xam ne kaaba gi am na borom.
Allahu akbar.
Naka la génn daal di convoqué Quraysh yépp pour ñu dajaloo ñaan. Yéeg ca Sabiir ba am lum gis luy tegtale ne ñaanam nangu na, mu ne dem leen ñibbi.
Allahu akbar.
Li ma gis ni mosuma ko gis lu dul ne Yàlla may nañu ndam.
Allahu akbar.
Ñu ne leer la gis mu wëndeelu ci jëm. Am na ñu ne sax ba loolu weesoo ci la Abdul Muttalib takk soxna, gannaaw ga ci la doomam yooyu juddu bi ma fihim Seydina Abdullahi, gannaaw ga la yonentu soog a ñëw. Waaye historiquement loolu wérut. Li wér mooy ca at mooma bañ ca tegee 50 fan ci li gën a siiw, maanaa weer ak dégg nga 20 fan yu manqué nangam. Waaw, weer ak 20 fan. Ndax nee nañ loolu ci muharram la xewoon, am ñu ne waaw ca mujj ga. Ala kulli xaalin 50 fan lañ ca teg, bésub altine ci weeru rabiu ni lawal, muy weer wi ñu nekk, fukkeelu fan ba ak ñaar, tombeeg le 20 avril 570 gannaaw juddu yonent Yàlla Isa, ñii ne 571 gannaaw juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Bu fekkee ne 570 la, kon jàppal ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu ganee àdduna ak bés bi ñuy wax ak yéen 1000 at la ak 450. Maanaam yonentu gane ne àdduna il y a 1450 ans. Bu dee 571 la, il y a 1449 ans. Te maanaam fiñ toll nii di 2020. Bu dee ci hijri nag, xam nañ ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam Yàlla nga koy yónni bi mu amee 40 at, mu war a nekk Makka 13 at. Kon ba muy gàddaay 53 at la am. 53 at nag boo ko yokkee ci at miñ nekk ren muy 1442, da ngay am 1595 ans. Kon 1495 ans ci ati weer wi Mooy at yi nga xam ne ñoo weesu bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna ak léegi. Am nañu tudd
Muy 1495.
1500, 1500 la bëgg, 1595. Waaw, bul fàtte ne ati jant moo gën a gudd ati weer.
1595. Dëgg la kañ.
Saa yoo amee 100 at ci ati jant, am nga 103 at ci ati weer.
Dëgg la.
Looloo tax bi nga amee 1450 fële, nga am fii 1595. Ndax 2020 boo ko dindee ci, boo ko maanaam 570 boo ko dindee ci 2020, 1450 ngay def.
Dëgg la.
1402 boo ca yokkee 1442 boo ca yokkee 53, boo ca yokkee 53, waa ngeen baal ma, 1495 laa bëggoon a wax, du 1500, 1495,
Ok. Ok, boo gisee sax léeg-léeg may wax, ma koy wax ci anglais, mooy ñi ñuy dégluwaale, ñu ñi xam français bi ak ñi xam anglais bi, ñu am ñaar yëpp.
1495. Waaw, mu ngoog yow, tabarakallahu, loolu sax farata pure la, farata pure la.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kon nag taarix boobu la. Am na ñu ne 2 fan, am na ñu wax 8 fan, am na ñu wax fan yu bari, waaye li wér te siiw mooy bi weer wi amee 12 fan, wala biñ ne suba la 12 fan
Mhm.
ci weeru gàmmu, ci la yonantu sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna.
Sallam.
Jamono jooj nag danañ koy taarixaale buuri jamono jooju te gënoon a am doole ci àdduna.
Mhm.
Bokk na ca ki ñuy wax Kisra Anu Sharwan,
Mhm.
moo doon buuri Faris. Kisra Anu Sharwan mi, at mi muy gaañu ci la Xaatim mi gënoon a tabe ci arab yi di gaañu, waaye ci la maami yonantu sallallahu alayhi wa sallam di gaañu, mooy bu yonantu amee 8 ans.
Mhm. Ndeysaan.
Wax nañ ne Kisra Anu Sharwan ba mu amee 42 ans ci nguuram
Mhm.
ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam judd.
Mhm.
Ba mu amee 24 ans ci nguuram ci la bàyyi yonantu sallallahu alayhi wa sallam di Abdullahi judd. Boo ca tegee 18 muy 42.
Mhm.
Maanaam ba mu amee 42 at ci nguuram ci la yonantu juddu sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm.
Waaye bi nga xamee ne am na 24 at ci nguuram ci la bàyyi yonantu sallallahu alayhi wa sallam juddu.
Mhm.
Wax nañ ne itamit booy taarixal juddu bi,
Mhm.
na nga xool Alexandre bi nga xam ne mooy taalibeb Aristote. Waxuñ nag Alexandre bële, waaye Alexandre bi nga xam ne mooy taalibey Aristote, ndax Alexandre bu mag am na sax ñuy wax ne mooy Dul Qarnayni, waaye loolu it lu ñuy càmbaraat la.
Mhm.
Alexandre bi di taalibey Aristote, début nguuram ba bi yonantu sallallahu alayhi wa sallam di juddu, wax nañ ne 800 at la ak 88.
Mhm.
800 at ak 88, 888 ans, 888 years.
Mhm.
Ñu ne na nguuram ma nga jógee, ma nga commencé ca at ma mu génnee Macédoine. At ma mu génnee Macédoine ca la nguuram tàmbale ba bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di juddu. Diggante boobu taarixat yi nee nañu 888 ans la, 888 ans.
Mhm.
Loolu yëpp nag liñ koy def, li tax ñu di ko def mooy dëgg-dëgg pour mën a mokkal, mën a xam suñu yonantu sallallahu alayhi wa sallam ci gépp ak wàll.
Mhm. Sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga boo demee sax ci ñiy yëngatu ci wàllu astronomie ak ñiy yëngatu ci wàllu biddiw yi, dañ lay wax ne date bi nga xam ne ci la yonantu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama juddu dafay tombeek, dégg nga, am na kii bu ñuy wax Saad,
Mhm. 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 Mhm.
nee na ak am nañu kii bu am na ci planète yi, planète bu ñuy tuddee Mushtari.
Mhm.
Mushtari, defe naa yéen ñi nga xam ne yéenay yëngatu ci xam-xamu biddiw, moom ngeen di woowee Jupiter.
Mooy Jupiter bi.
Ñu ne tuluuhu wa tuluul mushtari, ak fenkam dafa tombeek fenkuk biddiw bu boobu nga xam ne moom la ñuy wax mushtari. Te mushtari dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu googu. Biddiw yi ñuy wax ne seenuk fenk gu rafet, fenk gu rafet gaaf la, fenk gu rafet gaaf la. Ala kulli xaalin, loolu wax nañ ko ci. Wax nañu yi tamit ci jamono jim juddu, diggante guddi ak bëccëg. Ñu ne judduwut guddi, judduwut bëccëg, ca diggante ba la juddu ngir ak màndoom. Defe naa junjoon nañu lu mel noonu. Ñu ne ndax yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mandu teema tax bëggut guddi ndamu ci kaw bëccëg, waaye bëggut tamit bëccëg ndamu ci kaw guddi. Moo tax mu juddu njël, nga xam ne guddi gi jeexagut bam jeex, waaye bëccëg gi tàmbaleegut bam leer. Kon mi ngi lëndëm toujours, waaye lëndëm gu jaxasoog leer. Wax nañ ne sax jamono jim juddoo, aji feebar sax bu ca tolloo dootul yëgati feebaram, dana mën a nelaw. Loolu nag barke la bu Yàlla defal jamono jooju ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba muy juddoo it, barab bim juddoo ñeenti wax dikk na ci. Ñii ne ci Usfaan la juddoo, ñii ne déedéet ci Daaru ibnu Yusufa la juddoo, ñii ne déedéet ci Radm la juddoo, ñii ne déedéet ci Shi'bu Bani Hashim, moom la ñuy tuddee Shi'bu Abi Talib. Usfaan nag lu sori la, ni ko boroom xam-xam yi waxee ne loolu mënut a nekk mu juddoo fa, ndax barab la boo xam ne boo génnee Makka la, waaye mu ngi nekk 36 miles away from Makka, maanaam 88 kilomètres. Diggante mook Madina boo koy xool 358 kilomètres la, waaye fii Makka lañ soxla, ndax yonentu Makka la juddoo sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee Daaru Ibnu Yusufa nag, lu tax ñu koy tuddee Daaru Ibnu Yusufa? Kër la goo xam ne Aqil ibn Abi Talib moo ko moomoon. Am na ñu ne sax yonentoo ko ko mayoon ba muy gàddaay, ne dañul nag di nekk ci ay loxoom ba mu jaay ko Muhammad ibnu Yusuf, maanaam njabootam jaay ko Muhammad ibnu Yusuf gannaawam, ñi nga xam ne ñoo tombeek Muhammad ibnu Yusuf. Muhammad ibnu Yusuf mi frère Xajaaj la. Wax nañ ne 100,000 dinaar la jëndee kër ga, moo tax ñu koy woowee Daaru ibnu Yusuf. Ñii ne déedéet ci Shi'bu Bani Hashim, fi nga xamee ne plus tard fa lañ leen, buñ leen di boycotté fa la ñuy nekk, muy Shi'bu Abi Talib, ñu ne fa la juddoo. Am ñu ne Radm la juddoo, foofit barab la boo xam ne ci biir Makka ci jaahiliyatu da nga gis ne Bani Jumax ak Bani Xaaris xeex nañ fa xeex gu métti ba ndam la ñeel Banu Jumax, moo tax ñu koy woowee Radmu Bani Jumax. Kon bu ñuy laajte kañ la juddoo, ñu ne altine 12 ci Rabiul Awwal. Kañ la juddoo? 20 avril 570 wala 571. Fan la juddoo? Ñeenti wax yi ñoo ci wàcc, waaye li gën a lëng nag mooy shaabu Bani Hashim wala shaabu Abi Talib, wala bu la neexee nga tuddee ko daaru Muhammad ibn Yusuf, te foofit ci kër njabootu Abu Talib la, radiyallahu tabaraka wa taala anhu. Yonentu nag wax naa la ne lépp lu aju ci moom rek dafa barke, lépp lu aju ci moom rek dafa baax, lépp lu aju ci moom rek dafa rafet, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Kon nag lii mooy juddu gi. Te wax nañ ne sax am na tuluul xafr, jamono jooju muy fonk moom xafr, ci wax nañ ne ci la anbiyaaw yëpp di juddu.
Yonentu it sallallahu alayhi wa sallam bi jan weer wi di toll ci manzilam boobu ñuy wax xafr, ñu ne ñetti biddiw lañ yu ndaw, jant bi di fa wàcc. Waa dégg nga, loolu it beneen dugguwaay la boo xam ne ba bëgguñ caa xóotu. Kon nag yonentoo ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam, waxtu wi la war a juddu gannaaw 50 fan bu aamul ci yëfu Abrahatu yooyu weesoo, ci at moomee nga xam ne xew-xew boobee alquran enregistré na ko, muy beneen mucjisa yi ci mucjisaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xaaji Pap,
Jërëjëf imam, amatina solo. Léegi ndax mën nga ñu dugal dëgg-dëgg ci gane àdduna bi ci boppam ak early years am bi, maanaa atam yu jiitu yi, xew-xew yi nga xam ne jot na ci xew ci te noonu ñu ko mën a leerale incha allah.
Incha allahu, xam naa ne dinañ dugg rek ci mbiru gane àdduna gi, waaye bu ñu naree dugg ci early years yi dana gudd lool.
Baax na, kon ñu def gane àdduna bi incha allah ci boppam.
Macha allah, macha allah. Dañuy déglu nag sayyidatuna Aminatu ci boppam, ne ñu nettali ci làmmiñu boromam radiyallahu taala anha. Xam nga wax nañ démb ne bi mu amee 6 weer am na ku ko feeñu di ko wax ne ko yow yaa ëmb ki gën ci li Yàlla bind, bu juddoo nanga ko tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Ba dig ba jege it ñëw na ko, ñëwaat na ko ne ko na nga wax ne uiduhu bilwaxidi min charri kulli xaasidi, maa ngi ñaan Yàlla mu musal ko ci ayu bépp aji añaan. Xadis jooju nga xam ne Abu Nuaym moo ko nettali, wax ci waxu ndey Aminatu ji, daa ca fekk ne bi ma demee ba nga xam ne liy jàpp jigéen mi ngi may jàpp te kenn nekkul ci kër gi, du góor di jigéen, Abdul Muttalib ang ca Kaaba ga di tawaaf, mu ne dama dégg bruit bu rëy rëy rëy, mu ne ba ma tiit. Nee na bi ma xoolee mu mel ni laafum picc mu weex mooy dégg nga raay sama xol bi. Nee na loolu dindi tiitaange gi ci man, dindi bépp mettit bu ma am.
Ndeysaan.
Ne bi ma gestoo ma gis dégg nga naanu woo xam ne naanu wu weex la, ma naan ci. Nee na leer gu kawe dikkal ma. Nee na ma gis ay jigéen yu mel ni tàndarma ci gudd, ma foog ne sax ñii ci banaatu Abdi Manaaf lañ, waa kër Abdi Manaaf lañ, ndax rafet gi ñu rafet.
Cey.
Ñoom ñëpp di ma xool, bi ma yéemu ci xool giñ may xool, naan waa xawsa min ayna alim na bi, ñii fuñ ma xamee ba di fi dikk.
Ndeysaan.
Nee na ci benn riwaaya mu ne ñu ne ko ñun de Asiyatu lañ ak Maryama ak lenn ci xurul ayn ya waa yu jóge aljanna, Asiyatu imraatu Firawn ak Maryama bintu Imran di ndeyu Seydina Isa. Ñooñu ci ñu ñëw di dimbale Sayyidatuna Aminatu ci guddi gi mu war a moom boppam lañ. Am na beneen riwaaye boo xam ne wax na ci lu mel nii ñu nettali, waaye la mu na mu tudd am na ca yu ca yokk, waaye niroo nag lii. Nee na la ca yokk nag mooy bi nga xamee ne dégg na yooyu yëpp, mu ne dafa toog rek mu mel ne dafa am benn dibaaj, ñu indil ko benn dibaaj bu weex boo xam ne daanaka booy xool da ngay ne fees diggante asamaan ak suuf. Mu dégg kuy wax, naan jël leen ko an ayuni naasi, maanaam nañ jël liir bi ci bëtu nit ñi. Nee na ma gis aw nit ñu mel ni dañu taxaw ci air bi. Nee na li nekk ci seen loxo mu boo koy xool dafay mel ni ay baraada yu ñu defaree xaalis.
Allahu akbar.
Nee na ma xool gis groupe bu picc yegsi daal di muur sama xujura, dégg nga, Mu ne boo xoolee cobuwaayu picc yi ñu ngi mel ni zumurrut, laaf ya mel ni yàquut. Mu ne Yàlla wuññi sama bët, ma gis penku, gis sowu. Nee na ma xool gis ñetti drapeau yu ñu samp, drapeau bi penku, drapeau bi sow ak drapeau buñ samp ci kaw kaaba gi. Nee na nag foofu laa dégg nga yëgee ne foofu la mat bi dikkee.
Allahu akbar.
Mu ne foofu laa amee doom kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ci gën a yéeme, mu ne bi ma ko xoolee ma gis ko mu maanaam bi mu juddoo rek, bébé bu juddoo li ñu gis dafay jooy wala dafay nangam, mu ne waaye dafa sujjoot.
Allahu akbar.
Ba mu sujjootee lan la def? Mu ne yëgati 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 baaraamam bi mel ni kuy sàbbal di xool ci kaw.
Allahu akbar.
Moom la góor gi bët di wax ne ahlan bi kulli ma zahar min xaariqin yucyi lvikar fiihi ka rafiihi lbasar ila maqaamihi al ali. Yéemal lépp loo xam ne feeñ na ci xar baax yoo xam ne tëna xel mu xalaat ko. Mu ne lu benn ba lu mel ni yëgati gëm yëgati bëtam jëm asamaan. Loolu tamit ma ngay junji ngëmam gim judduwaale ak maqaamaam mu kawe ma. Mu ne wa ma ra'athu min ajab aminatun xiina nasab sababatan thumma iqtarab bi sajdatil mubtahili. Mu ne kéemaan nga Aminatu gis ba yonantu sallallahu alayhi wasallam juddoo rek daal di joxoñ baaraamam ba mel ni kuy tef taw, kuy wetal Yàlla, sujjoot sujjoodu kuy jaamu Yàlla ci ab liir. Wax nañ ne it ba mu juddoo sëqët na sëqët bopp malaaka yi ndokkeel nañ ko ci. Am na sax ñu wax ci ñooñ siira ne ba mu sëqatee, ba mu tisoolee laa bëgg a wax, dafa ne alhamdulillah. Waaye ndokkeeluk malaaka yi moom wér na ne am na, ndax dafa tisooli wala tisooliwul loolu la ñuy werante. Am ñu ne déedéet, jooy buñ ne liir bu juddoo istahal la dana firi jooy, waaye istahal la it dana firi tisooli, kon mën naa tisooli te it jombut mu sant Yàlla ba pare malaaka yi ndokkeel. Malaaka yi lan mooy tashmit? Ki tisooli liñ koy ndokkeele yarhamukallah, te nee nañ dégg nañ malaaka yi naan ko yarhamukallah. Am na ñu ne sax moom moo ci boppam neen alhamdulillah, malaaka yi ne ko yarhamukallah. Yooyu yëpp yu ñuy nettali la.
Allahu.
Ku mel ni Muhammad Abdurrauf Almanawi ba muy nettali nee na walamma bada min batni ummihi ka shamsi lbahiyati saqata ala yadi ummi Abdirrahman bni Awf. Muy nettali ila an qaala humma atasa fa qaala alhamdulillahi rabbil alamin bi fasixi alarabiyati fa qaalat lahu almalaikatu yarhamuka rabbuka ya xayra al anam. Al imam almanawi ci mawlidam moom tudd na ni sax alhamdulillahi gi am na ba malaaka yi ne ko yal na la Yàlla yërëm yow mi gën ci li Yàlla bind, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wér na it ne ki nga xam ne moo réewle sayyidatuna Aminatu ci shahadatu, maanaam ci àdduna, mooy yaayu sayyiduna Abdurrahman ibn Awf. Moom la ñu daan woowee Shifaa'u. Mbokk yonent bi la, mbokk yaayam la. Abdurrahman it mbokk yonent bi la ci wàllu yaayam, waaye mbokk yonent bi la ci wàllu baayam. Ndax Shifaa'u, dégg nga, Abdurrahman mim jur, Abdurrahman Awf ko jur, Abdul Haris jur ko, dégg nga, Zuhratu jur ko, Kilaab, Murrata, Kaab, ñoom ñaar ñëpp ci Banu Zuhrata lañ bokk. Donc moom mi ngi dajeek yonentu sallallahu alayhi wa sallam ca Kilaab ibnu Murrata. Abdurrahman ibnu Awf nag moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam amoon na cofeel bu spécial bu mu amoon ci moom. Waaye xamal ne it Abdurrahman ibnu Awf ci juróom-ñett yi njëkk a nangul yonent bi lañ bokk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci 10 yi yonent bi bégalee aljanna la bokk. Ci juróom-benn yi Omar waxoon ne bu fi jógee xilaafa gi ñoom kuñ décidé mooy nekk xalifa, ci la bokk. Te xilaafa gi bu mu génn ci seen diggante ñoom.
Allahu akbar.
Moom ba Omar dee lim def mooy def ci génne boppam ne moom bëggul a nekk xalifa.
Ndeysaan.
Moo tax ñu jox ko responsabilité. Kon yow yaay méngoo procédure kan mooy war a nekk xalifa ci ñi ci des. Ci la waxtaan ak ñëpp Ba gis ne condition ya mu teg Seydina Uthman moo ko mën a remplir. Shifa bint Awf mii di bin Abdul Xaaris bin Zuhra ibni Kilab moom moo réewle Sayyidatuna Aminatu. Moom it tudd na it mbir yoo xam ne yu yéeme la ci juddu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi nga xamee ne juddu gi am na, man mii maa teye yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu defee istihlaal, maanaam bi mu tàkkoo wala bi mu tisoolee, mu ne ma dégg aji wax joo xam ne gisuma ko, mu ngi naan rahimakallah. Moom Shifaaw ci boppam mu ne Yàlla leeral diggante sow, diggante penkook sow, ba maa ngi gis xusuur ya ca Ruum, maa ngi gis xusuur pale ya ca Ruum. Loolu bokk na ci li nga xam ne Sayyidatuna Shifaa nettali na ko. Nettali na it ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo amul dara dara luy taq ab liir lu ko taq cib salte, amul dara dara luy taq ab liir lu ko taq cib tilim. Dafa juddu set wecci sallallahu alayhi wa sallam. Dafa juddu it bët yi mel ni koo xam ne dañ ko doon tusngal. Dafa juddu it fekk lépp lu ñuy defal góor mu mel ni xëybu lañ ko defal, dañ ko ca xëybu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Nee na it ba mu juddoo it dañu gis mu yëgati baaraam ba di junj mel ni kuy sàbbal, ni nga xamee ne ndey Aminatu nettali na ko. Yonentu it sallallahu alayhi wa sallama ba mu juddoo guddi googu, wax naa la ne moo guddi gi nga xam ne ci lañ nettali ne ci lañ ko ci la ëmb bi am. Ñaari guddi yooyu buur fanaanut ci lal, ñaari guddi yooyu buur fanaanut ci lal. Guddi googu tamit mu juddoo, wax nañ ne iwaanu Kisra bi nga xam ne ay ruxaam lañ ko tabaxee, tabax bi gën a dëgër, 14 balcon ñoo ca toj. Loolu it di junji li nga xam ne moo war a xewi. Ba nga xamee ne loolu am na, Kisra am na lum yëkk, am na yi tamit ñum laaj, am na yi tamit luñ ko wax diggante Satix ak Abdul Masih. Waxtaan woowu du fi xaj, danañ ko denc ba suba. Waaye yi tamit gis nañ ne saawatu seen bu xayratu ga ngiis na ba ni ko imam Busiri di waxee, naaru Faris wi nga xam ne jaamu nañ ko lu ëpp 1000 atit fay na, mu mel ni la doon safara ndox la, la doon ndox safara la. Kiimaan yooyu nga xam ne waa Màkka gis nañ ko, ñu ne Kaaba gi 3 fan toogut, waa asamaan gis ko, jinne yi di woote wante, wal jinnu tahtifu wal anwaaru saatiatun wal xaqu yadharu min maanan wa min kalimi, ni ko imam Busiri waxee. Ne nañu dégg jinne yi di woote di wax ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, juddu na, di wane juddu gi, malaaka yi di ndokki la Aminatu. Kon dafa mel ni xëybu ak shahadatu kerek ñoo doon coopéré ngir bég ci ki nga xam ne moom moo juddu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Loolu nag nan la xewee ca Faris, nan la xewee ca saawatu, lana xew gannaaw ga bi idnillahi tabaraka wa taala mooy nekk suñu tàmbali bind suba ak yi nga xam ne war nañ ko jàng ci early age of sayyiduna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf fadilatu imam. Lu duuf si nag li xajul ci cin li, ma ne ko yonent bi moo toll noonu, multidimensionnel la. Loolu laal rek da ngay gis ni dëgg-dëgg Yàlla yàgg na teral jaamam, waaye Yàlla yàgg teral na ko. Wa kaana fadlullahi alayka azima. Yàlla nañu Yàlla boole ci jaamam yu mu nangul, jaamam yoo xam ne nangul nañu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Te teg sa tànk ci sunna rek moom mooy mujj. Yàlla nañu Yàlla dimbali méngoo suñuy mbir ba ñu teg suñuy tànk ci sunna. Seen émission la woon Xam sa Yonant, di leen joxe dikki daje ba ëllëg ak jàmm incha allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
يا رسول الله يا بهجة الورى ويا طلعة الأكوان معنى ومظهرا، يا رسول الله.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. إن أرضا ليس فيها حب طه لا يباب، وقلوبا ليس فيها حب طه لا خراب. فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب، فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. فهو در وهو كنز وهو لب ولباب، وهو أمن وأمان وطعام وشراب، وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب، وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. إن أرضا ليس فيها.